Ci yonent Yàlla Mohamed, am contentement ak mbégte. Tey nag ma seet si champion là, si c'est vrai, di koo xamante ni yaakaar naa ni kenn la ci réew mi. Kooku mooy kan? Mamadou Ndiaye, doomu ndey Modou Xarañ Lo. Lu yàgg dëgg la. Dañuy wax ne nag Olof dafay wax ni loo xam ma demba, ma demba gën laa xam boppam. Ma ñëw nag seet si ko tey ci diggante Boy Niang ak ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo. Ah, combat njaar ndéem, ah, combat jànq. Tey nag ma war ko seet si rek, ñu waxtaan ci wàllu làmb, waaye nag waxtaan ci fii réew mi toll, mais waxtaan ci voyage bi nga xamante ni tey moom la defoon, dem Espagne, ñëw, macha Allah, fekkaat fi njabootam. Ndax diaspora bi naka la ñuy dundee làmb ak naka la ñuy dundee li catastrophe yi nga xamante ni macha Allah taala mi ngi xew ci réew mi, nan la ñuy def ba éviter ko, muy ñaaw ñaaw yi ak taq-taq yi ak tilim tilim yi nga xamante ni si moomuñu ko. Tey dama koy jox suma micro rek mu nuyoog waa Sénégal, ñu dellusiwaat ci plateau bi. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum Père Mbow, maa ngi lay delloo ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la gërëmaat, di la sant wax dëgg Yàlla ci sa teewaay, di wax ni maa ngi delluwaat di santaat Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di santaat sang-sang yi, di gërëm sama waajur bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla gudd fan mu yàgg fi lool.
Macha Allah, amin waay.
Ñaanal Yàlla ci bu góor bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana.
Amin waay.
Ci kawam.
Ndeysaan.
Di ñaanal bépp doomu aadama, di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di wax ni wax dëgg Yàlla tey am naa contentement loolu. Di bëgg ñëpp, di bëgg tamit soxna si, di bëgg sœur yi, di bëgg grand frère yi. Kon émission bi day soog a door.
Mais Moustapha, sama doom ji, tuddoo ko.
Waaw, su waa Moustapha, kooku moom day yeneen bi. Yaakaar naa Lépp waaw.
Dama ko bëgg de. Dama ko bëgg de.
Muy sa doom.
Wallaahi.
Waaw, muy sa doom, wax dëgg fa Yàlla. Kon yaakaar naa ni Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di ziar tamit yaay seex yi. Aji Maguette Kan.
Waaw.
Waaw, di ko nuyu.
Moom lépp mooma.
Lépp moom la.
Ndax dañuy wax ni jigéen, kër ak kër jigéen a ko moom.
Dëgg la.
Ndax d'accord, Modou Ndiaye mooy joxe dépense, waaye xar kanam gi nga xamante ni si moom la gan gi ñëw, ñu mën a am xel mu dalu toog, jigéen a koy def.
Waaw Père Mbow, loolu boo ko waxee dama la koy dëggal. Ndax loolu daa am solo.
Ndeysaan.
Ndax nee naa la lax bi tàngul ma dugal sama loxo mu rocc ba som.
La ilaha illallah.
Vraiment wax dëgg Yàlla day.
Kon maanaam bi laax bi tàng yéen a soobandoo.
Noonu ko soobandoo ba lax bi sedd. Moo tax tey jii lépp mun ko fee fekk.
Macha Allah.
Moo tax nit ki boo muñee rek Yàlla saa borom ñëw.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ni tey lu mu fa am du sens, mérite la.
Ndeysaan.
Kon am na loo xamante ni sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ñu ngi koy bëggee, Yàlla na yokk, Yàlla musal ñu ci cat ak làmmiñ. Waaye tamit cooli cooli di sama grand frère boo xam ne di sama xarit, di sama idole. Ñu koy wax Moustapha Sow. Moo waral cooli, moo waral lépp.
Ndeysaan.
Muy ndaanaan di champion boo xamante ni kooku rek doy na may référence.
Ay waay.
Kon yaakaar naa ni moom, koo tuddee ñaari yoon doom daanaan.
Moustapha, kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Waaw.
Ndax nag kulil xaq walaw kaana muran, man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Moo tax nag Mamadou Ndiaye gërëm la, la tax mu yëkkati doomam tudd la, tudde la ko, ñu tudde la yonte Yàlla Muhammad, mu retourné tudde la ko, yéen ñaar ñëpp ngeen bokk di ndongal Seyduna Muhammad. Yàlla na Yàlla fay ci daraja yonent bi. Mais Modou.
Waaw.
Tey dama am fu nu bëgg ñu dugg fa. Ndax fi làmb toll, wax dëgg Yàlla, macha Allahu taala, géewu làmb fi mu ne yëf yi yëngu na, yëf yi neex na. Ñu gis diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni si tey mooy Boy Niang. Waaye bala ñoo ëgg si foofu, mooy diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Coow li bari torop, coow li bari torop, te loo xam ma dem ba ma dem ba gën laa xam boppam. Suñu borom dogal Modou ñu taxawal combat bi, mu am blessure. Bi mu amee blessure, Ama Baldé toog di ko xaar. Ñu dem ba ci biir, Ama Baldé dugal Grisson, ñu daal di koy libéré, ni ko mën ngaa dem wuti beneen combat. Mu dem jëli Gris Bordeaux. Bi mu jëlee Gris Bordeaux, Modou moom it toog faju ba wér. Bi Ama di jël Gris Bordeaux ba blessé fa, avant muy ñëwaat, Modou moom it tane, daal di dugal Grisson. Bi mu dugalee Grisson moom it, sunu borom dogal yoon jox ko moom mu dem wuti beneen combat. Yàlla dogal mu fekk feebar yi gën a garaaw ci réew mi, ñu koy wax siti, moom mu dem jël ko, muy digganteem ak Boy Niang. Tey lan nga mën a wax foofu?
Waaw Père Mbow, damay gën a kontaan naat, di gën a bégtewaat, ndax foofu nga wokk foofu xasan. Waaw, ci damay njëkkee nag ci Ama Baldé. Ama, ñëpp xam ne ni champion la, ndaanaan la, doomu champion la. Waaye Yàlla dafa def tey jii mu ki doon daje ki nga xamante ni ci boobu ba muy dugg ci, yaakaar naa ne ci làmb ji moo la tuddoon, waaye xarañ looga la ko Yàlla defal la moom ci Waaw, mu nekk muy ndaanaan nag, di champion boo xamante ni boo ko jegewul mënoo koo xam.
Da koo dab. Dëgg la.
Te Ama tey ba loolu tey Yàlla sa borom dalee Modou tey blessure boobu. Yàlla mëtin toog naa ci dégg lu ne. Ñu naan Modou dafa ragal.
Looloo ma jaaxal man.
Modou daa day daw combat bi.
Daanaka yow ko loo xamante yoo xam ne yow loo xamul loo ba xam di nga fekke suba. Loo mën a ci boobu gisee ni lii yaakaar naa ne nii la mën a demee. Te àdduna tëddewut noonu. Yàlla rek moomu tiim.
Ndeysaan.
Man mi maa fekkee te tubaab maa fekke la bëgg.
Moom.
Modou daa am blessure mu nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla mu soox ak moom. Nekk jàmbaar nag. Ndax wax dëgg fa Yàlla nekk na koo xamante ne ndaanaan la. Mujj bi Yàlla dimbali ko ci boobu mu dem ba tey jii ci Yàlla saa borom tey dellu tey ci boppam, wax dëgg Yàlla li metti woon te Yàlla teggi lépp. Tey jii ki nga xamante ne moom la waroon bëreel war naa am benn xalaat boo xamante ne tey jii li xool day xool li ko dal tey.
Dëgg la.
Kon danaa sa
Mais moom dal na ko, moom dal na ko ci biir combat bi, moom Ama Baldé.
Waaw.
Blessure boobu dal Modou Lo, moom dal na ko ci diggante ba Gris Bordeaux.
Léegi nag loolu dal ko, moom moo waral ci boppam ñëpp di war di nangu di dogal. Te xam ne li xew suba saa borom moo ko xam.
Dëgg la.
Kon tey jii moo tax ma naan àdduna su baree jeex, su nëwee jeex, na rafet.
La ilaha illallah.
Waaw, na rafet, daa war a rafet.
Daa war a rafet.
Waaw.
Ma gis benn kilifa di Pikine waa di père wala muy grand wala muy ndijaay, muy Abdou Bakhoum. Ma dégg réaction yi muy def ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Xam nga fi ne Modou Lo moom ak Ama Baldé loolu waxatuñ ko. Ndax Modou am na beneen combat bu dul Ama Baldé. Digganteem ak Boy Niang fi mu ne moom moo taxaw. Mais dafa mel ni coowul Modou Lo ak Ama Baldé ba léegi nii jeexugul. Ma dégg ci benn grand bu ñuy wax Abdou Bakhoum def ci ay réaction. Lan la lo la naka la demee?
Waaw, foofu tamit dafa nekk li nga xamante ne ci moom laal nga fa ab pompe boo xamante ne da am solo. Ndax man père bu mel ni Abdou Bakhoum, dama naan kilifa la.
Dëgg la.
Te li may wax rek, kuy jiite yoon doo wàcc yoon.
Ay, dëgg la.
Te boo doonee kilifa di wax ñi lay déglu te nga yor njaboot, am na noo war a xamante ne ci noonu nga war di communiquer, war noonu nga mën di waxtaanee ci li nga xamante ni tey jii yow gannaaw Yàlla boo waxee nu dégg la, noonu nga war ñëw di doxee. Ndax tey jii bu dul dara ci boobu Modou nawleem la, te benn tamit daa yor njaboot, yor famille. Am na loo xamante ni kàddu bu gibee ci boom sax ku koy dégg, nopp yi koy dégg ci boom sax mën naa am lu koy naqari loolu te du ko mën a faj.
Ndeysaan.
Te nit damay jàpp ni ci moom nit du utal boppam noonu.
Déedéet.
Waaye Abdou Bakhoum, communication am day tax ba tey damay toog man mi di nga xamante ni tout tànk laa nekk ci moom, doomu ndey Modou Xarañ Lo. Mën na ni damay am loo xamante dama naan kilifa laa, waaye damay toog am ñoo xamante dañ ciy teg lu ñaaw. Moo waral mën naa leen nit du utal boppam noonu. Kon moom am na noo xamante ne war na koy communiquer, war na koy waxee noo xamante ni ci boppam da ngaa jiite mbooloo. Tey Pikine tey kenn du la fa tudd ci boppam tey jii doo wax Abdou Bakhoum.
Moom lan la wax?
Waaw, li muy wax ci wax ab tey jii day wax sax bu mujj bi di dugg ci ay Modou sax ci imaamam. Bu la wax ci wanaan ibadullah wala yoo xamante ni yenn détails yoo xamante ni sax dafa am loo xamante ni sax jullit moomut ci boobu kàddu. Ñun ay jullit lañ. Te tey jii Père Mbow danaa la wax tey jii loo musta xam tey ci Modou Xarañ Lo.
Nga ni ma?
Bi laawal kitaab bi.
Acca.
Xanaa xamoo coowee sama jëm bopp dama naan woon tey jii ci Modou tey bu ñu woon wàllu dama naan la jege na ko.
Ah.
Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla yiir aar te yiir ko te lafal ko cat.
Amin.
Waaye li koy waral nit na mën a tax man la boo ko jegewul doo ko mën a xam. Père Mbow, Modou loolu di waxtaan di waxtaan bu neex bu heure nodd bu jotee ci boppam mën na dagg lépp dem jox li Yàlla moom.
Ah.
Ngeen taxaw ci bopp matale ba léegi ci boppam ngeen toogaat ba heure ba jotaat te mun leen doon jóg ci boppam. Ci Yàlla lay tàmbalee, ci Yàlla lay tëjee ak yow.
La ilaha illallah.
Te boo leen toogee di waxtaan ba dugg ci bëgg, boo duggee ci dimension nit mu taxawal la fa.
Tey laa waaru, damaa dégg muy waaraate.
Barke Seydina Muhammad. Waaw, ndax xam nga lu koy waral? Nit du gëm boppam, nit day xam boppam.
Dëgg la.
Modou daa xam boppam, xam ki mu doon.
Waaw, surtout.
Xam ni àdduna daa amul solo, su baree jeex naa la ko, su néewee jeex.
Waaw.
Te Père Mbow, xanaa xam nga ci moom àdduna bi dafa nekk li nga xamante ne dafa jeex ba noppi.
Wallahi.
Te nit ku nekk ci boppam tey jii mooy tey jii muy waa Pikine, wala muy waa Guédiawaye, muy waa Parcelles, ak gox ku mu mën a doon. Ñoom seenu biir te ñaan ma ko Yàlla tey ku ci amoon tam naqar tey jii ku nekk ci mbër.
Ah, loolu kay kenn waxatu ko, loolu kay kenn waxatu ko.
Ngir bëgg faa bëgg a dem def fa jaar wala dara loo xamante ni kon bu ñaawee loolu du am. Ma jàpp ni Sénégal lamb lépp lu ñuy jël ci moom sport la. Daa war di boole waaye war di tàqale.
Dëgg la.
Te wax dafa am loo xamante ni ci moom chaque jour looy wax ci nit war nga mën a xool ba param ci moom ba xam boo xamee sax te muy dëgg sax war ngaa ko mën a amal sutura. Te dañ naan wax bu naree yorum réew waaye nay gàtt tuuti tey leer.
Dëgg la.
Waaye nit ki loo koy xamal tamit wax dëgg fa Yàlla, ba di ko ko waxal na doon lu leer. Modou boo ne jullit man la waaw.
Waaw.
Waaw, Modou gëm na Yàlla. Tey dana def loo xam ne kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Loo ko fekkee këram géey li muy dimbali ci doomu aadama dina leen dimbali ba noppi di naan mag dana rukkub.
Waaw, moom de daa mel ni wax ja bariwul.
Doo dégg kandang. Modou déggalu ma la, jëf jaa bari, wax ji néew.
Ndeysaan, ndeysaan.
Du ma ko bëgg lu ko neex ndax man am nu kenn loo xamante ni ci moom danaa toog di la raayal sa bopp wala di wax mooy loolu. Ndax saa borom dong laa yaakaar ak liggéeyu ndey ak ñaani waajur. May sant sama borom bu baax di gërëm sama yaay. Kon am na loo xamante ni Modou li ma ko mën a seddeel te xam ci moom moo rek laa mën a wax. Dafa nekk ki nga xamante ni day jàmbaar, di ndaanaan, xam li mu bëgg. Nekk ni koo xamante ni nag tam nag yobut ay supporter am. Saa bu xëyee Modou ngay liggéey. Te Modou foo ko fekk ci boppam, macha Allah, ci boppam. Yaakaar naa ne ci moom li lay wax ci làmb mooy Looy mën a nekk nañ ci boole jom, boole ci fulla, boole ci fayda, te di dem fa ngay jaree.
Waaw.
Waaw, di dem fa ngay jaree. Boole ci nangu liggéey te bañ ko la yab. Modou du ànd ak yaafuus.
Dëgg la.
Te boo ko fekkee tamit ci ñu muy àndal nga xamante ni ku nekk ca am nga ci loo téye, wala am nga ci loo jàpp. Boo bëggee ñëw dugg ci détail nit ci boobu sax, ci moroom champion sax lay freiné.
Da lay freiné. Abdou Bakhoum lu mu wax, dama bëgg mu leer sa diggante Abdou Bakhoum ak Modou Lo. Coow li bari na. Parce que vraiment am na ci détails yu bari ma dégg mu koy wax. Muy révélation yoo xamante ni tey war nga ko mën leeral. Naka la war a mën a communiquer lu bokkul ak ni mu communiquer nii nii nii?
Waaw, ndax loolu tey jii nga wax ci ber baw Abdou Bakhoum, moom jàpp na ni ci Modou Lo dafa daw combat bi.
Ah bon?
Waaw, moom loolu la jàpp.
Maanaam waru wàllu ragal.
Wàllu ragal la ba Ama blessé, moo tax ci moom mu soog a jël combat ak Boy Niang. Moo tax dafa juum foofu. Te benn loolu du woon waxam. Nee naa la kilifa boo xasee ba doon kilifa te yow da ngay toog di waxtaan, di communiquer ak ay doomu aadama, kon yaakaar naa jaratu kon nit du ut nit du conseil.
Waay waay.
Ndax dafa am loo xamante ni wax balaa nga ko wax da nga koy wóoy, di ko jëri, di ko suukar ba boo ko xelee nu mën koo naan. Te àdduna bu la dee seetaan te loo xamante ni site la fu ne lay dem. Kon tey jii tam ñun ñi nga xam ne dañ nekk Europe di ko seetaan, kàddu yi muy jël di ko teg ci li nga xamante ni ci boppam daanaka ki mu koy tegal moroomu doomam la. Te tey jii ci boppam, tey jii ki muy dajal tey day dajal tey mbërëm. Ñoom ñaar ñuy mayante xaalis. Ko war naa mën a taxaw loo xamante ne moo war di rafetal. Ba tey jii ci boppam sax bu violence naroon am sax, danaan ah la Abdou Bakhoum wax, ah te la Zil Balde wax, wala ba keneen wax, wala tamit daanaka la Père Birame ñu ngi wax. Ndax wax lamb looloo ko yor. Ndax tey jii promoteur ba di Waaw.
Lamb ak coow.
Waaye tey jii am na loo xamante ni ci boppam Père Mbow nit mën na ko liggéey, def li mu war a def lépp, ba pare li nga xamante ne ci moom dina am ci respect. Mag ñi lay dégg ci moom si ñu déggee du ñu dégg lu ñaaw. Xale yiy dégg ci moom du ñu dégg bu subaa ci moom nanu war a waxee wala nu war a defee. Mais tey jii làmb taar bi ñu ko war a jox dañ ko desal tuuti.
Dëgg la. Ban taar la?
Waa kay.
Kay, ban taar la?
Man benn fi may njëkk ci boobu daanaka ci am loo xamante may naqare mooy yaakaar naa ne ci boobu bu nee face to face, jàkkaarlante war a am. Gis nga Père Mbow, nit ki ñaari mbër champion yi mayante xaalis, mën ngeen waxante ci dignité, waxante ci personnalité, waxante ci yar.
Te kenn du dépasse sa morom.
Te kenn du dépasse sa morom.
Ah oui.
Ndax dafa am loo xamante ni ci boobu budul dara, war ngaa mën a xool tey ji yow daa am li la jaral. Nga sport, nga ne sport la te moom nga li nga xamante ni ci moom yow laa am loo xamante ni da lay jëlee sa lépp. Mooy ci éducation de base bi. Te ñun si sëñ Sambay waxoon dama koy wax. Ñun tey jii tubaab bi boo ko dee seet dafa ñor ba xëm. Ñun nu ñor te xamagunu.
Waaw waaw.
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 Nu ñor te xamagunu.
Dëgg la.
Ñor te xamagunu mooy suñuy jukkoy bopp lañ jël li nga xamante ni ci boppam jikko yaa rafetagul. Ndax jikko bu rafetagul te mënoo koo defar rek, defar ko du yomb.
Dëgg la.
Waaye mbër champion bu la dee wax nga ni mbër nga, am nga noo war di doxee.
Wallaay.
Ndax dafa am loo xam ne doomu aadama nga, waaye yow da nga am benn liggéey boo xam mooy sa métier. Te da ngay dem futik jaayante dóorante, ñëw ci am loo def. Waaye mais tey boo paree yaa ngi ci xool kër gu rafet.
Dëgg la.
Yaa ngi xool oto ba rafet boo bëgg a dawal. Bëgg ngaa dimbali waajur, bëgg ngaa dimbali famille. Mais kon kooku boo ko yoree ci boobu marketing daa am noo koy doxee. Ñu koy doxee.
Mais diggante Sa Thiès ak Reug Reug li ñu def biig, est-ce que loolu référence la?
Waaw.
Maanaam war a comme li nga fi nga nekk noonu mooy face to face, war a ñëw jàkkaarloo, waxante, kenn ku ne xas xasloo, ñuy ñëw di xëppantey saafara ba yàq bis ba. Mooy li ngay wax ni laa lay dëggalal quoi.
Waaw, gis nga Père Mbow, loolu may wax noonu du Sénégal gi sax la métti, Europe laa la ak li ko wër, ndax danaa la ko wal mbëru tuddub dëkk.
Waaw.
Dañuy dem Europe gi fépp. Waaw, dañuy toog te dañuy bëgg làmb, ndax fee liggéey ba temps da du am ba mu làmb jotee ñu dañuy bàyyi suñu yëte yëpp di toog.
Ndeysaan.
Mais ku nekk da ngay communiquer, di commentaire, di wax loo xamante ni loolu. Li am démb ma dama koy ñaawlu.
Ay dëgg la.
Gis nga mbër dafa am loo xamante ni ci boom yow tey yow la nga war a mën a daane mbër ba ci boom tey nekkul tey ci biir Ca géew ba.
Nekkul ci signature ba. Ca géew ba la.
Kon dafa war a am loo xam bu la ñëwee da nga war a ànd ak civilisation, war a ànd ak li nga xamante ni te moo joxe cër, ñëpp mën a ànd doon benn seeni supporter. Mais xoolu tubaab bi lu nu rawee.
Ay dëgg la.
Da ngay xool ñi nga xamante ni ñaar ñoo xam signature contrat da ngay yaakaar ne reyante, doo gis kenn ku laal sa morom. Nu waxtaane ko ci boobu, bu bés ba jotee ci boobu ngeen reyante ba pare, bu pare ku nekk kot daal di jàpp sa morom àndu dem. Mais pourquoi ñun suñu jëm bopp dañ naan ñun ay jullit lañu benn, ndax dafa jar am solo. Mais dañuy am loo xamante ne ci yar lañuy yare mu ci diine ak l'islam. Waaye daa am nu nu war a waxee, daa war a am nu nu war a defee. Te àdduna bu fekkee da ngay toog yow télévision la boo xamante ni fépp lay dem, ñëpp di la seetaan. Waaw, wax dëgg fa Yàlla ci boppam Père Mbow looy def war nga koy xool.
Waaw, wodd wax ji.
Te wax tamit loo xamante ni tamit promoteur ba jël alalam. Bëgg na benn ay vision yu rafet yoo xamante ni tey jii ku ñëw seetaan ci làmb wala signature da ngay am loo xam ne day am lu la neex. Bu subaa boo toogee di naan café di nga mën a wax toog waxtaan.
Wallaay.
Dem signature
di ko waxtaane, di ko naane café, di ko naane ataaya.
Mais lii day tax ci bam sponsor yi daw.
Dëgg la.
Te léegi bu sponsor yi dawee ci mbër yi daanaka ci moom ñi am licence ñëpp mën noo bëre. Te dafa am loo xamante ni nit ki pour man ci sa li nga xamante ni ci boppam fa ngay lale Yàlla dimbalee nga fay ñàkk ci boppam di fa amee dara ci moom, kooku sa teraanga waroo ko yàq.
Dëgg la.
Te olof nee na kat ma daar daar bu daaru kenn day daar boppam. Bu la kenn dimbaliwul, yaay dimbali sa bopp ngir Yàlla dimbali leen.
Bu la kenn dimbaliwul, yaay dimbali sa bopp ndax ngir Yàlla dimbali leen. Léegi nag ñu ñëw ci diggante, ndax ni nga ko décortiquer am na solo trop. Nit boo dee wax da ngay wodd say wax. Nit boo dee toog da ngay xom toogaay bi ngay toog. Tey nag ñu seet si woon Njaay comme ni ma ko waxee woon. Léegi nag ñu ngi dugg ci dàllankoor gi ci diggante Boy Niang ak Modou Lo. Lan ngeen préparé ëllëg ak lu ngeen jàpp ni xale bi nga xamante ni si mooy càppaa coli bi, nan ngeen di def ak moom su ëllëgee? En tout cas tas na Géejawaay. Léegi Parcelle la ci des. Yéen waa Parcelle, nu ngeen fu ngeen jëm?
Waaw, Père Mbow, nee naa la ci boppam fi nga wokk foofoo xasan, foofu baax na. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin waay.
Waaye xanaa xamoo ci boppam, Père Mbow, li may dolli ci wax Boy Niang, xanaa xamoo bu njëkkoon laal ci ba Modou ci moom dootul laal keneen.
Lan?
Bu njëkk woon ci Modou loo mu ca ndaam loo siré dootul laal kenn.
Mbaadu li ngeen daan Eumeu Sène moo tax ngeen jàpp ni Boy Niang moom maanaam ngato la boo xam bu dikkee da ngeen koy ndékkee rek daal di dem.
Waaw, ndax Père Mbow tey li naan salaat laa man ba mu laalul du ma jooy, tey da maa wax loo. Waaw, ndax tey dama am foo xamante ni ci kattanu Yàlla ak mbaaxam damaa bëgg ci moom tey bu ma ñëpp dégloo dana xamante ni ci moom kan mooy loo ma ca ndaam loo siré.
Nga ni?
Barke Cheikh Fallou.
Kan mooy Modou Lo?
Waaw, mooy doomu Parcelle bi. Juddoo Parcelle, yaroo Parcelle, màgge fa, doon fa ndaw goo xamante ni macha Allah.
Day dëgg la.
Muy ndaanaan nag di champion. Xanaa xamoo Père Mbow, Modou boo ko jegewut moom du mënoo xam ki Modou xarañ Jom ja daa bari.
La ilaha illallah. Kan mooy Modou?
Kooku dafa nekk ki nga xamante ni day champion boo xamante ni macha Allah, dafa nekk mbër moo xamante ni daa xam li mu bëgg. Dafa nekk nit koo xamante ni moom bu la gisee sax, yow mi nga xamante ni ci ba mu mbër nga te champion di moom yor benn état bi sax, moom daanaka da lay woo ba nga ñëw, mun laa lii ak lii ak lii ak lii, lii bokk ci yow, dindi ko ci yow. Mbër nu mu mën a mel ci moom du bàyyi boppam.
Est-ce que
Te dafa am yenn secret yoo xamante ni ci moom boo ko waxee ci moom caaf xam, waaye dama la ci musal tuuti.
Waaw, musal ma ci.
Waaw, waaye gis nga Boy Niang day soog am combat.
Ah, Boy Niang daan Balla Gaye, daan Sa Thiès, daan Gouye Gui, daan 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 ñëpp, nga ni day door am combat.
Waaye Thione Seck dafa ne jay jalañ yaax sompat sëdd ñoo bokk géej waaye bokk ni cafin. Ñi nga lim ñëpp laa la wax de, ñoo bokk làmb ji waaye cafin ge bokkul. Moo tax ci sànq ci wax man la ci boobu bu njëkk woon ci Modou xarañ loo dootul laal keneen.
Loo bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg wax foofu mooy Boy Niang dama ko nangul champion, ndaanaan la ki daan Balla Gaye rek, moom dafa sax ëpp làmb.
Ay dëgg la. Moo dàq roi des arènes de.
Waaw, mu daan nag champion boo xamante ni taalibe sëñ Bassirou Bara.
Bu am jom, ndeysaan.
Mu am jom.
Def ci làmb lu ne nag.
Def lu ne nag. Nag ko ñëpp nangu.
Waaw, def ci làmb lu ne.
Waaw, di champion.
macha Allah Vraiment.
Wax dëgg fa Yàlla.
Loo bañ bañ lëg ni ak a guddi nopp.
Lamb Ci moom ma ne ko waaw, ma ne ko daa ki fi toog te kenn mënu ko fa jëlee.
ci làmb lu ne.
Yàlla dafa def ci moom, dafay def lu kenn deful, yow nga def ko lu ko kenn deful.
Dëgg la.
Kon kooku yaakaar naa ne wax ci baax a wax wax sa baaxu waaye Kon damay jubaliwaat ci boom daal di xuus ba daal di jëm ci wax dëgg Yàlla ci Boy Niang.
waaw, waay wut sa baax dara.
Ma lay wax ni ci boppam Père Mbow, gis nga Boy Niang, moom moo la gën a xam ne am na combat.
Ah.
Waaw, ndax damaa xam sama diggante Yàlla rek laay lay waxal. Li mu yor ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, leneen li mu ci dolliwaat ab cant lay doon. Li mu yoragum l'instant bi laa la wax.
Ci wàllu doole wala ci wàllu gàllaaj wala ci wàllu?
Waaw, jërëjëf, foofu nga laaj. Diggante Boy Niang ak Modou Lo ne xam fa may njëkkaate di la ko fa tëjale. Mbooloo mi duñu benn, gis-gis yi duñu benn, am-am yi duñu benn, mbooloo mi duñu benn, dund ngir sax macha Allah duñu benn.
Doole ji duñu benn.
Doole ji sax duñu benn. Yàlla nag mooy maye, te li mu may Modou xarañ Lo, ñoom ñaar seen combat ci ngay xam li nga xamante ni fi nu ko waxtaanee ci boom, saa boo toogee ci boom di nga toog di ko waxaat. Ma ne bu sama àjjana leeroon ne bu ma deewee dem àjjana ci boobu, ndam laa nga Parcelle.
Ah, Njaay, nga ni?
Maa la wax ni tam te du ma waxantu, te yaakaar naa ne ci boobu c'est la première fois nga mos maa dékk tey micro, tey ma toog di wax nii, te yaakaar naa du ma waxantu loo xamante ni muy loolu, te bëgguma bu ëllëgee lu may wax tey ji ni ma koy xeebee.
VAR am na de.
Foofu laay waxee, ndaxte Gay Massar ay sama maam ak Tanin Gay Massar ak Yaasin Gay Massar. Sëng laa dëkk, Ngoone Njaay sama maam, ma bokk dañu denc fa njóogu, bokk daabay maam Sëñ Njaay, bokk Cheikh Ibra Fall Lamp.
La ilaha illallah, may naa la mbubb ak junni ci maam
Santul Waalo Fall wala ñu ne pint bi ci kalam. Ñu ne ko santul Njaay wala Fall doo ca sang. Kon man yaakaar naa lu may wax ci moom ñeme naa ko, kon ragaluma fa ma jëm.
Kon Boy Niang ak Modou Lo, nga ni bu ëllëgee loxo dar gémmiñ.
Te li ma lay wax ni ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ne bërëtt boobu daanaka ba Yàlla saa borom def jàmm ba moo di dongali wër Boy Niang rek laa la wax de. Ñu taxaw ci mu arbitre bi génn seen diggante, bu ko Modou may loxo gauche, Laa la wax de. Li may wax ci ma wax lu leer laa la wax.
Waaw.
Bu ko mayee loxo gauche, bu ko Boy Niang fekk see, barke borom daaru, lu mu defoon ci Eumeu Sène mooy gën a pire.
Ba xam nga ni stratégie bi Boy Niang yor yombul mbër yor ko. Xel mi Boy Niang yor yombul mbër yor ko. Doole ji mu yor yombul mbër yor ko, mais intelligent bi ci moom, ci wàllu lecture bi mu am ci digganteem ak adversaire, bu kuubay dal da koy gis, buy dóor coup bi da koy gis. Ba pare yow nga bëgg a taxaw ni Modou Lo su dikkee, yow moyoom Boy Niang dara ci combat bi, benn sens mayoo ko ci combat bi, lu tax?
Waaw, xam lu tax nag ci boobu may mu ko ci may benn sens. Boy Niang dama ko seetaan seetaanetu ko, nee naa la dama ko nangul champion, waaye mu Modou nee naa la ci boobu cin gu bokkul cafin la.
Ah, kon daal ak champion Modou moom bokku ci.
Déedéet, moo tax ma la bu njëkk woon ci Modou dootul laal keneen.
Waaw, moo tax ma mayit man la VAR am na.
Waaw, Modou ko dàq xeex, macha Allah, Modou ko dàq bëre, te yaakaar naa ne bu nu jàppante ñoom ñaar ci mën rukkum daje bilaay nga xamante ni ci boppam benn ñaata ak saam ñaata ak tool bi ñaata mun noo yem.
Day xeex, day rocceeku, day rasu. Wuy ma. Te day bëre. Loolu na nga ko bàyyi xel, Boy Niang.
Loolu itam d'accord naa ne ci, waaye nag tànk yi bari nañ te wuute. Waaye bu laalee tànk Modou xarañ loo nga xamante ni ci dootu ko defet bu baax, dana xam ne ngolo ci ndigg lañ koy tax.
Ah.
Maa la wax lii.
Kon daal tànk yi muy téye di ko dëj.
Waaw.
Maanaam Modou Lo moom bokku ci.
Déedéet, te man xam naa ni sax mbokkam du ko digal na ko laalal tànk bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Père Mbow, gis nga ba may wax damay ragal ba ma yàgg ci àll laa ci bañ, moo tax ma koy bëgg a def ab, waaye man wóor na ma.
Ndiaye andi nga problème de.
Waaw, ndox tey da ngaa dugg émission boo xamante ni ci nee naa la Père Mbow, ba nga dalee éviter ba léegi sax yàgg ngaa éviter ndaanaan, waaye Njaay mu xarañ loo mi tey da ngay xamante ni ci bam dikk nga fi nga war a ñëwee. Dafa am foo xamante ni doo fa xuus ba sori, ndax xam lépp wax lépp baaxul.
Xam lépp wax lépp baaxul. Ma gis ni 100% Géejawaay am na, 100% Pikine am na. Ndiaye, dafa mel ni gis naa ni waa café gi ak waa fan mobilisation bi ma gis ngeen def ko ak maillot yi ngeen créé orange bi nga xamante ni si tey moom ngeen def pour def hôtesse ànd ak Modou Lo, te yow combat bi commencé gul.
Dëgg du ne.
Yéen waa Parcelle, ban lan ngeen di andi lu bees tàq loo xamante ni Sénégal mën nañ ci teg loxo pour xam ni kat dëgg neexul kenn ku ne ak say mbokk?
Waa nit mbokkam, li nga wax laa am solo loolu, ndax tey jii waa ASC Café gi mooy waa Fadia, diggante unité 1 la sax ba 26.
Ah bon?
Waaw, unité 1 la ba 26.
Kon boo déggee mën a unité 1 ba xaw ma.
Waaw, 1 ba 26.
xaw ma 1 ba 26, kon looloo ko waral.
Looloo ko waral, waaye tey jii waa Café gi foot danoo nekk tam diggante unité 4, unité 5 ba unité 3, ñëpp tey jii wax dëgg fa Yàlla ñoom dañuy bëggee Modou xarañ loo. Am na mbër nag bu fa nekk nag booy champion tamit, ñu ko wax Itilaire, kooku nan ko bàyyi xel.
Ndeysaan.
Waaw, kooku sunu xarita. Yàlla def ci boobu tey jii gaa yëpp mobilisé bi passé semaine passée Modou recevoir, wax dëgg Yàlla gaa yi dem seeti ko. Wax dëgg Yàlla mu am contentement. Gaa yëpp nag mobilisé wu ne ci Modou lu mu nekk nekk ca te dara tàmbaleegut.
Dëgg la.
Kon am na foo xamante ni ñoom seen jëm bopp li leen Modou jaral man xam naa ko. Ndax man yaakaar naa ne man chaque jour rek nee naa Modou fi muy jaree rek laay waxtaanee. Waaye Yàlla dafa dogal ci boppam daanaka parcelle gépp obligé wu, danoo mobilisé wu, wax dëgg Yàlla ne ci lii Modou rek la ñuy nekk ci li nga xamante ne ci mooy yitteem. Te am na noo xamante ne buñ ko ñëwee gisuñu ko, dañuy taxu ko ca jege bal na ko mel ne Modou Ndiaye. Ndiaye nga ne waaw, ñu la ci neen Modou lii ak nii ak nii. Modou boo ñëwee wax ko mu ne bu soobee Yàlla incha Allah ñoom li ñu bëgg nii laa koy doxee. Mbër day Waaw, sama jëmm ji.
Ndax sa jëmm ji. Ku ne daa am loo koy rusee.
Mais sërif bi sax boo koy teral yeneen bee tax.
Dëgg la de, wallaahi dëgg la.
Waaw, kon am na noo xamante ni sama jëmm ji tax na ci boobu saa su ne ñëpp dañuy am ñoo xamante ni bëgg nañ ngir Modou Lo ngir sama jëmm.
Macha Allah.
Loolu Yàlla saa borom da ko def, ndax am na loo xam moo ma ko wan nag, ndax moo ma wan ngor, moo ma wan teraanga, moo ma wan li nga xamante ni ci boobu tey jii nëbbu ma boppam. Te Modou tey jii fu ma tolloog moom, Yàlla xam na ni yenent bi xam na ni giñ naa ko Seydina Muhammad këram amoo fa sens interdit.
Macha Allah, waa gis naa ngeen di bëree di def ay.
Looloo ci gën a tuuti. Danañ ànd fépp foo xamante ne ci mooy loolu. Modou dinañ ànd sax ba dugg ci moom, ànd jëm ci restaurant yoo xamante ne sax lu nit du teg bët. Sëriñ Tuubaa xam na loolu.
Macha Allah.
Mu nekk borom teraanga, nit ku baax te gore loolu, te mën nitam. Te nee naa la Modou dina lakk ñu bari. Xam nga dafa am loo xamante ne ci moom Père Mbow. Gis nga xam bàcce dafa am solo. Waaye ñii am na ñoo xamante ne ci dañuy xam ba pare di wax.
Dëgg la.
Waaye gis nga Modou li muy dimbali ci doomu aadama def ci suuf. Non, da nga naan non, macha Allah.
Waaw, foofu moom dama la koy nungul ndax gis naa ci prison mu dugg ci prison yi, di dugg ci xale yi, école yi, di dugg ci collège yi, dugg ci fu ne, ci foo xamante ni si rek war nañ faa mën a dugal social pour mu Jëriñ askan woowu.
Waaw.
Loolu moom dama la koy nungul ndax maa ngi gis Modou di ko def. Est-ce que du yéen a nekk ci ginnaawam ci wàllu conseil boobu wala concept boobu, maanaam société la wala lan la? Parce que damay gis da koy yaatal.
Waaw, gis nga yaatal googu wax, man damay jàpp ne ci ñu dañ ko cee fekk si. Ndax fekk si gi moo tax ci boobu Modou ñun tey du ñu doonee mbooloo. Nee naa la bu ñu ñëwee ca kër ga, li muy njëkk a wax ci boppam, ñu ngi nuyu ci boppam soxna su baax su fa nekk tudd Xadi.
Ndeysaan.
Baax loolu tamit gën di nuyu tamit Paata xarañ loo di bras droit am ci lépp, di sunu frère. Di nuyu tamit Yaaram Gueye. Waaw, di nuyu tamit Petit.
Yaaram moom ñoo bokk dëkk Tiwaawan. Ma nga dëkk Ñandaxum, maa nga dëkk Kër Salamata.
Dëgg la, barki dem ñu ngi déggante fekk mu ngi Tiwaawan moom it. Ak ñeen Petit Lo. Paata xarañ loo moom daanaka moom mention spéciale moom it. Kon am na loo xamante ni Modou.
Mais doomam bii bëre mooy sama mbër man.
Waaw, Petit Lo.
Petit Lo.
Mi ngi fi tamit baax.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla jàmmal. Parce que dafa am yar.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg Yàlla déggal nu tamit loolu nag.
Acca.
Waaye lépp nag Paata para xarañ loo moo waral coono ci lépp.
Ndeysaan Paate.
Di nuyu tamit Xadi moom it baax, di nuyu tamit Modou ay soxnaam. Di leen bëggee tamit bu baax a baax, ñoom xam na ne. Di ci nuyu waale tamit Saar sama doomu ndey borom permis yi. Waaw, moom it waaw.
Ndeysaan.
Kon tey jii wax dëgg Yàlla li ñuy wax ci Modou mooy li ma gën a neex ci moom mooy jullite gi.
Jullite gi.
Ñaareel bi mooy boo dikk këram ci moom dina la defal teraanga goo xamante ni da nga xamante ni ci moom gar mi rek a mën lii.
Dëgg la.
Xam nga nit ki tey per boobu mën ngaa def teraanga tey. Xëy yem ca subaa ci nga defaat ci bu ëllëgee toogaat nga ne ah teraanga gi doy nga nit mooy loolu.
Damaa sonn.
Waaw. Waaye Modou saay boo xëyee teraanga gaa nga fa.
Saay boo xëyee teraanga jàng ci fi ñuy tëjee nag mooy.
Waaw.
Fi réew mi toll. Jeunesse bi. Politique dafa mel ni dafay bëgg a tukkal àdduna bi. Politique dafa mel ni fi ne mooy li nga xamante ni si tey moom la ñu war a jaamu. Wala mooy li nga xamante ni si ku xëy war moom nga war a mën a def. Ba tax xale yi bëgg a sacrifier seen bopp seen àdduna. Ba topp politiciens yi tellement que ba salaamaaleykum dañuy taal réew mi. Salaamaaleykum gatsa gatsa. Salaamaaleykum opposition bi jaar fële, pouvoir jaar fële. Kenn mënul comprendre sa morom. Ci porteur voix bu mel ni toll ni yow, lan ngay digal jeunesse bi nga xamante ni si tey ñoo war a yore réew mi ëllëg ci wàllu dal ak yar ak valeur?
Waaw Père Mbow, dama naan chaque jour waat rek sa moom dinaa la ci moom chaque jour moom dama lay dellu du la ñaanal. Ndax yenn saa yi dama may laaj ci point boo xam daf may neex lool te dama ko bëggoon nga dikk.
Wallaay.
Moo tax yàlla na Yàlla guddal sa fan, Sa taxawaay.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Père Mbow, xanaa xamoo gis nga ma li may wax ci sama jëm bopp mooy damaa am lu ma metti loolu ndax ñun Sénégal rek la nam.
Tay dëgg la.
Sénégal rek lañ bëgg. Waaye tey xoolal réewum Europe mi ni nekk. Tey Père Mbow def nañ daanaka 27 ans Europe daanaka.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la.
Mais xoolal éducation bu am Europe.
Oh.
Xoolal yar wi. Xoolal tey jii ñun suñu jëm bopp fii. Père Mbow, man maa ngi juddoo fii fiñ mi. Yaroo fi, màggee fi. Màggee diggante dexu meew asalam Paris ba Laas.
Déedéet.
Yaakaar naa ni waaw. Kon yaakaar naa ne tey jii fowee naa fi loo xamante ni tey jii man damay gërëm Yàlla.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Te idée boobu laa jëloon ci moom tey tax boobu maa ngi nekkaatoon ci leneen.
Waaw.
Du lépp lan mën a wax.
Non, xam naa.
Waaye tey samay Damay gërëm sama waajur bu jigéen, yàlla na Yàlla guddal fan.
Yëfi gone. Ndeysaan, amin, amin, amin ci barke.
Waaye ba mu nee ma bëri ci moom tey yóbbu ma Europe. Ba ma fa ñëwee dama faa ñëw indiwaat boobu esprit yaakaar ne ci ma maa ngi Sénégal ba léegi.
Laa ilaaha illallaah.
Damaa ñëw tubaab bi teg ma ci yoon, teg ma ci code ni ma li xew fii ak xew fi, jàngaloo na ma 3 at.
Bokkul.
3 at daan ma jàngaloo.
Ah.
Ndax boobu damaa ñëw di indi connerie.
Éducation.
Éducation, ñu ne ma ñeenteel bi ci boobu bu la ci jógaat dañ la yóbbuwaat sa dëkk te xamante ni ci boobu fii du fee. Fii xam lu fi am ñun waa jox ñëpp cër. Yaru teg ci boobu li loi bi laaj lii la nga daal di ko jël def ko.
Respecté doomu aadama yi.
Tubaab bee ma yar.
Laay dëgg la.
Ba ma yaree nag ci boobu nag bu ma ñëwee bu ma gisul man ku yaru man damay am lu ma metti.
Waaw.
Ndax dafa am loo xamante ne bu dee tey jii tubaab bi nee nga yow du julit. Te moom yor éducation de jullit yar la ci loolu.
Waaw.
Kon léegi
yow mi waroon a nekk, yow mi waroon a nekk jullit, waroon a toog palaasam.
Waaw.
Nga bëgg a dem toog palaasu tubaab ba.
Kon wax jàngoog noonu ndax benn ñoonu gën a fonk heure. Ñoonu gën a respecté doomu aadama. Ñoo gën a xam li nga xamante ne coom kàddu gu ñu wax ak yow danañ ko def.
Ak.
Muy àq. Tubaab dina la won ci moom jox la sa wàccuwaay ba mu mat. Te dina la xool ci moom xam ne ci moom valeur bi nga am ci mu jox la ko, amul ni ku ñuul bi amut muy keneen keneen ak keneen.
La ilaha.
Te Père Mbow lenn métti na ma ci Sénégal mooy dana mën a xeeb doomu aadama.
Surtout.
Dana mën a doyal dal doomu aadama.
Surtout.
Te man damaa jàpp ne ñun Sénégal gun toll ñun buñ doonee ay jullit danoo war a jàppante suñu biir.
Wallahi.
Danoo war a fonkante. Danoo war a dimbalante. Te jàppante Yàlla saa borom rek tax. Te xamante ni ci moom àdduna bi lépp loo fi gis ci moom muy neex neex wala muy bànneex. Wala loo fi mën a am fi nga koy bàyyi. Booy dem juróom-ñaari perkaal dong la Te su am na loo xamante ne boo fi nekkee ci àdduna, war ngaa mën a rafetal ci li nga nekk.
Ay dëgg la.
Fi ci gox ba nga nekk, ci koñ ba nga nekk, rafetal doomu aadama yi tey boo génnee tey ji boobu seede nga mën naa rafet.
Wallahi.
Waaye tey damaa xool tey ji boobu tey mooy li nga wax ci wàllu politique yi. Tey booy danoo dem ba mujj bi dañuy jaay seen life yoo xamante ne Day mel ni loo xamante ne ñoom seen jëm bopp ana sax borom.
Man dama jommi.
Te benn lépp ci moom rek nguur a tax wala loo xamante ni koom-koomu àdduna bi.
Mais loolu la.
Muy loolu.
Loolu la.
Du diine, du l'islam.
Du dara. Te loolu yëpp te nekk la nga xamante ne léegi jeunes yëpp koo ci gis léegi mu ngi ci politique bi. Dëgg la, nit ku nekk mën ngaa nekk ca la nga war a nekk, waaye na nga ca jëmbat fulla ak fayda. Nga pare nag boole ci yar ak teggin.
Xool na nga cay nekkee.
Xool na nga cay nekk, boole ci dignité ak personnalité. Gis nga Père Mbow, àdduna ku nekk bëgg nga ku la yëg ba mu des sàcc.
Waaw, loolu am na.
Sàcc rek a bëggul ku la yëg.
Lu wér.
Te nit dafa war a am foo xamante nga war a dem ci moom fu la yëgee. Am noo xamante da nga ko war a doxee ci moom, te am noo xamante ne ci bu ne bërit boo waxee ci moom nu dégloo, ndax wax nu dégloo sax yombul.
Yombul.
Mën ngaa doon gone, waaye am na foo xam boo fa taxawee wax, mag ñi dinañ la déglu.
Wallaahi.
Te dinañ la bàyyi xel.
Wallaahi, dëgg la.
Te dana wate dawal yërmande. Sénégal dafa metti. Gis nga moodu moodu bi dem dang dangi ba dikk. La muy daj ci boppam mën naa gëm ni ci baaxu Yàlla ci kii toog fi dañu ko.
Barke yonent bi.
Te bu ñëwee dana bokk ak wërsëgam.
Bien sûr.
Dina la ci boppam jàppal ci lii.
Boole li ko neex ak li ko naqari lépp teral la.
Daal di jël teral la. Te bu la jëlee teral ga ci boppam, mu ngay jàpp ni xeeb na ci boppam. Yow bu paree.
Waaw.
Yow yërmande nga ko ca, waaye boo génnee ci da nga naan noo diw dof la.
Waaw waaw.
Te fekk na ni yow garab gi nga xamante ni ci moo lay faj moo ko yore.
Dëgg la.
Moo tax damay gërëm képp kuy moodu moodu. Képp kuy faatu faatu. Képp koo xamante ni rek yaa ngi ci diaspora bi rek, Yàlla na saa borom defal jàmm.
Ndeysaan.
Defal la tawfeex. Danoo sonn ci gars yi, sonn ci ni nga xamante ne mooy Sénégal, sonn ci njaboot.
Dëgg la.
Te ñun waroon leen a fàtte. Ndax dafa am loo xamante ne da nga dem ci réew tubaab dem wàll ji. Waaye te boo demee da ngay jaayante ngir loo bëggal sa njaboot, loo bëggal say waajur. Kon tey am na foo xamante ne buñ fa àggee ci di ko matale, ñun liggéey rek nu war.
Liggéey moo nu war. Xaadim Gueye mi ngi lay nuyu, Ngañ Demba mi ngi lay nuyu. Looy tàggoo?
Waaw Père Mbow, li may tàggoo waat di wax mooy émission bi li naan sax gàtt na waaye neex na.
Dëgg la.
Waaye foofu nga laal tamit kii di Xaadim Gueye, borom Love Design, dama koy nuyu di ko siyaar di ko bégg waat sama waa ji.
Ku baax.
Démb mu ngi lay laaj.
Ndeysaan.
Ku baax.
Wallaay.
Du nuyu tamit Ngañ Demba.
Gis nañ léegi.
Waaye moom it wax dëgg Yàlla.
Borom Espagne.
Borom Espagne. Ñu ngi koy bégg waat di ko kontaane bu baax a baax baax, borom Sevilla. Waaw, léegi nag tamit nag Père Mbow yi tamit muy dellu tam di tàgguwaat di nuyuwaat samay gaay yoo xamante ni kenn.
Mais yow yaa ngi gisee ak moom foofu?
Waaw, gisante gunu.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngi déggante.
Ndeysaan.
Ndax kooku moom fetalu ñaari.
Wallaay, dëgg la.
Te muy sama doomu ndey.
Wallaay, tuyu tuyu rek.
Waaw.
Waaw.
May nuyu tamit nag sama xarit, sama doomu ndey Njaga Sekk. Nga xam ne laa tuddee sama benn seex bi, muy kenn ci man.
Macha Allah.
Di xarit ci man.
Ndeysaan.
Di doomu ndey.
Seck Mariasine, maa ngi lay ziar.
Waaw, muy bëgg loolu nag Père Mbow. May nuyu nag waa Goofi yoo ñu nga xamante ni kenn du ma leen fàtte. Muy Etienne Senghor.
Ay Ay goof yoo.
ak Pierre Senghor. Waaw.
Waaw, na goof yoo.
Kooku dañ fay ànd dem fa ci boppam, daal di fay def lu rëy.
Ah, War nañ faa def dara de.
loolu naa ñoom ñu décoré la. Waaw.
Ndax sunu people laa bëgg a àndal ñu dem.
Waaw.
Wax ak waa goof yoo.
Wax ak waa Goof yoo, ndax ñoo fi ne.
Ma ñoo fi ne.
Waaw, muy Etienne Senghor, Pierre Senghor.
Loolu amul fenn.
Waaw, kooku madame Senghor seen yaay.
Ndeysaan.
Ñu nekk ay borom baax loolu. Nekk ni ku ma fonk, ni ku ma jox cër, ni ku ma jox sama wàccu waay. Di nuyu tamit Malick, moom it tamit nga xamante ni ci moom mooy Malick Gayen, sama waay. Moom it nekk Espagne. Di ko bëgg itam ñeen Ibou Diop ak. Waaw, du sama grand frère moom.
Ndeysaan.
Danaa la chaque jour Moustapha Sow, mention spéciale.
Ndeysaan, Moustapha Sow.
Kooku dafa bokk ci man.
Moustapha.
Waaw, mu nekk kenn koo xamante ni moom wax dëgg Yàlla aw ma fayam. Di delluwaat nag di gërëmaat sama yaay. Di delluwaat di ko gërëmaat, di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Gis nga Père Mbow, am golo yoo mën a waaye gi xelam moo Te gis nga Waaw, doom ju baax moo noppal yaayam, waaye yaay ju baax a noppal doomam.
Loolu moom moo wér. Kenn du yaay. Ndeysaan.
Sama yaay de sama xarit, di sama waay. Mu nekk nit ku ma bëgg loolu. Ma bëgg ko ba gëmeewu ma ko. Gannaaw Yàlla nu ma mel moom la. Bu ma demee tey jii ba ñëpp di ma tudd, sama waajur la.
Ndeysaan.
Tey jii bu ma demee ba ñëpp sopp ma, sama waajur la.
Sa waajur la.
Bu ma duggee milieu boo xamante ne bu ne Njaay lépp sama waajur la.
Ndeysaan.
Ndax ay ñaanam mi ngi yegg ci man. Te wax dëgg Yàlla mu téye ma loolu. Bëgg ma loolu nag. Di nuyu tamit samay sœur. Maman Ndiaye, Ndey Tuuti Joor, bàyyiwuñu kenn, samay jarbaat. Di wax ci boppam, wax dëgg fa Yàlla, sama xol dafa sedd trop. Te nekk da naan di sox ba sa xol seddee, sa waxukaay day jeex.
Dëgg la.
Di nuyu tamit sama goro, yaayu Maguette, muy na fi Satu Badiane. Di nuyu ay mbokkam. Di nuyu tamit Maguette ak ñi nga xamante ne ak mbokkam yëpp. Di nuyu tamit nag wax dëgg Yàlla ci koñ bi ma dëkk. Di nuyu tamit ci ma wax dëgg fa Yàlla waa kafe gi. Ñoom nga xam ne tamit samay waay leen fa lépp fa lan bokk. Di nuyu ñëpp, di nuyu tamit wax dëgg fa Yàlla sama gaay yi. Ñan Aziz, ñan da baax ak ñëpp.
Waaw.
Waaw, di nuyu daal di la bëggee.
Njogaan Aziz Njogaan.
Waaw, di leen nag bi kontaan di wax Père Mbow. Ma li ma lay ñaanal mooy yal na Yàlla guddal sa fan.
Amin Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay.
Amin, amin, amin.
Père Mbow, baax nga.
Amin.
Am nga yëg.
Ñoo far, ñoo far.
Bëgg nga doomu aadama. Fonk nga nit. Te nekk nit koo xam da ngay noobul nag.
Ndeysaan.
Waaw, noobul nga nag.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, yal na Yàlla guddal sa fan bu baax, bëgg Maodo.
Jërëjëf.
Di kontaan bu baax nag, di bëgg bu baax, di wax nag yal na sa borom def jàmm ci bi jaay Seydina Muhammad.
Jërëjëf, yal na sunu borom def jàmm ci bijaay Seydi Wujud. Di gërëmaat Sénégal, di balu ñëpp ak di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Sama yaay ja, yal na ko Yàlla yërëm. Barki démb bi màggal gi desee 3 fan la wàcc liggéey, xam naa boobu fekku la fi. Mi ngi amoon 102 at ak 6 weer. Di taalib Alaaji Mansour. Yàlla na nga xeppee àjjana ci daraja yonent bi. Bi nga tuddee yaay, xaw ngaa yàq suma émission parce que Man awma lu dul suma wayjur. Man naa la ni maa ngi door a am sëriñ, mais man sama yaay moo doon sama sëriñ. Kon foofu nga taxaw noonu ci sa yaay, ma dégg nga ni gërëm naa sama yaay, gërëm naa ko, gërëm naa ko, muy ñetti yoon. Laa xam ne li ngay wax gëm nga ko. Ma bëgg xale yi nañ delloo si xel yi te xam ni àdduna bi ñoo ko bokk, ñoo moom réew mi. Fii bu defaroo ñun la, bu yàqoo ñun la. Tey nag numéro bi laa leen andiloon ci diggante Modou Xarañ Lo ak Boy Niang. Ki nga xamante ni moom laa toogal muy Mamadou Ndiaye di doomu ndeyam, am na lu bari lu mu ci révélé. Xamal na nag réew mi ni leen Boy Niang amoo sens. Soo amoon sens, boo teeloon a jëkki ci Modou Lo, kon yow kenn du la dégg, ndax kon nëga ni Modou Lo annulé na la. Nee naa ko nag intelligent ngeen di bëreel, ndaanaan ngeen di bëreel, mais moom mënul dégg loolu. Kon sunu people, may nuyu suma caméraman mooma moo maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay. Xale nga comme li ma koy waxee, waaye am nga jom. Di nuyu Moustapha sama doom, di nuyu Moustapha sama doom, di nuyu Moustapha sama doom, doomu Modou Ndiaye. Modou Xarañ Lo, na nga jàpp sa waay, macha Allahu taala, yàlla na ñëpp am jàmm. Jërëjëf.